Ginnaaw bi ñu leen nuyoo à travers Thiès Info, Thiès TV, ñu ñëwaat ak yéen ci actualité bi nga xamante ne actuellement moom la ñëpp di waxtaane, muy sortie bu am solo boobu nga xamante ni mu def ay révélation yu doy waar di Fatima Miss Sénégal 2020, muy jafe-jafe yooyu nga xamante ne am na ko ci digganteem ak présidente Amina Badiane, di présidente comité Miss Sénégal. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaane ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tailleur yi, ndax nag kenn du wax élection Miss te boole wuñ ci ñi nga xamante ni ñooy tailleur yi. Ñuy dalal nag DG Billo, di ki nga xamante ni moom mooy Abdou Jojo. Dalal ak jàmm, Abdou Jojo.
Waaw Kaja, maa ngi lay siyaar, di leen nuyu, di nuyu waa Thiès Info, di nuyu waa Thiès yëpp, di kontaan vraiment ci émission bi ni ñu ko dalalee daal, macha Allah.
Ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Abdou Jojo. Yaakaar naa ni actualité bi yaa ngi koy suivre. Tey naka nga gisee sortie bi nga xamante ni Fatima Miss Sénégal 2020 def na ko, muy ay révélation yu doy waar yoo xam ne def na ko jëmale ko ci présidente Amina Badiane?
Waaw Kaja, doon na loo xamante ni vraiment lu metti la, lu metti styliste yëpp la. Du ma ne man kese, même ku dul styliste sax, boo déggee histoire bi rek dina am sol xol lu mu yëg, parce que li mu lu mu révélé, c'est grave quoi, dafa grave, parce que lu toll ni Miss Sénégal, mu am ay critères yu ñu ciy laaj lépp, mu matale lépp, mu am ay jury ak fu mu jaar yëpp, tragédie bu mu jaar yëpp ba gagné trophée am. Un man li ma ci gën a yéem mooy xañ nañ ko ay droit am yoo xamante ni am na ko ci biir Sénégal, li mu ci war a am yëpp amu ko. Ba pare en plus mu wax ci lii lu rëy li mu ci wax nii. Kon donc loolu yéeme ne te c'est à revoir, parce que loo xamante ne la ñëpp a ko bokk te lu mënta ñàkk la ci réew. Kon donc il est temps ñu xoolaat affaire yi te ñu tegaat ko ci yoon daal, ndax metti na trop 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 ci xale bu ndaw. Xale bu ndaw xamul dara, jaar fi mu war a jaar ba gagné li mu war a jege, yii yëpp dal ko ci. Donc il est temps daal ñu xoolaat bagage yi nu ñu koy tegee ndax mu avancé daal.
Ci biir sortie bi mu def, wax na ci lu mel ni violé nañ ko ci ba nga xamante ne ëmb na ci ba actuellement am na ci doom. Yow en tant que nga nekk ci milieu bi, nekk ci li nga xamante ni moom mooy doon tailleur, lan nga mën a wax ci lu doy waar loolu nga xamante ni dal na?
Waaw, d'une part am na foo xamante ni moom pour juger day xaw a day teel, parce que am na loo xamante ni yoon moom moo koy def. Mais nit ki su waxee, yow ak sa xam-xamu bopp, xëy na di nga am loo xamante ni di nga ko analyser. Mais pour wax ni dëgg la am du dëgg, kooku moom dañ koy bàyyi ci loxoy yoon. Mais su fekkee am na, ñaaw na. Su fekkee am na, ñaaw na. Te lii day tax nit ñi dootuñu amati fitu bàyyi seen doom ñu jëm ci joŋante yu mel noonu. Te boo dee déglu, boo dee xool yu mel nii, à chaque fois Sénégal kese nga koy dégg, ndax amul ci yeneen pays, parce que ñoom seen kii dafa sévère. Waaw, kon donc pour xuus ci ndax dëgg la am du dëgg moom day xaw a diis ci ñun, parce que daa am loo xamante ni yoon moo koy doxal. Comme ko wax na, àdduna dégg nañ ko, procureur dégg na ko, ñiy doxal yoon ñi ngi ci, xëy na ñoom dinañ ko teg ci yoon, voilà.
Mais bi nga ko déggee am na wala amul, mais en tant que góor, en tant que responsable, nga am njaboot, lu ni mel dal ki nga xamante ni mooy jigéen, te ku ne xam ne ni jigéen li mu làmboo lépp tarkale, macha Allah. Yow boo doon waxee tey place su papa wala place su frère, ban conseil nga koy?
Waaw, man dama naan mu topp ko jusqu'au bout, bu mu bàyyi dara. Man bu doon en tant que père, parce que confiance gi nga am, parce que am na loo xamante ni da ngay am autorisation parentale, nga signé jox ñu wax la sa doom dinañ ko téye ci anam yi ak anam yi, ba nga am confiance ci ñoom. Kon donc lenn bu ci xawee am te muy lu ñaaw, doo bàyyi mu seet, da nga koy topp ba mu jeex. Sinon boo ko topp ba mu jeex, boo bàyyi mu seet, dinañ ko def doomu keneen wala sëru keneen wala rak keneen, comprendre? Kon donc dañ koy topp ba mu jeex. Te c'est dur, métti na trop. Képp ko am doom bu jigéen rek war ngaa xam ni lii dañ ko war a topp ba mu jeex, voilà. Te lii j'espère que nag bon dinañ ko topp daal, wax dëgg Yàlla.
Jàppoo ni moom Fatima dafa yéex a wax, parce que bi mbir mi amee, jàppoo ni waroon na ko teel a wax, mu toog ba heure bi moom itamit door ko wax? Parce que ginnaaw bi mu waxee, gis nañu vraiment ay miss yu bare tamit génn nañu daal di wax seen.
Waaw, xam nga Sénégal moom am na ñoo xamante ni def nañ leen lu metti, Surtout ci cas viol yi, sañu ñoo wax parce que xamuñu fu ñuy jaar. Peut-être nag mi ngi door a am fitu wax li xew, te ba mu waxee, seetlu nga presque yeneen miss yu jàll yëpp les années passées, ñoom ñëpp a ngi génn di wax. Kon am na loo xamante ni luus na.
Luus luy ñuul ci
Am na luy ñuul quoi, parce que bu ñëpp fekkoon ñeneen ñi dañ ko weddi sax laa ñu mën a wax, mais ñëpp bokk benn kàddu. Ñu jot a romb ñëpp ñu ngi critiquer affaire yi, di leen wax ni def leen leen nii, am na ay chantage yu ci am ak yooyu yëpp, te yàgg nañ koo dégg ñun, mais gëmuñu ko woon. Yàgg nañ koo dégg, mais gëmuñu ko woon. Mais comme que demee non, mosuñu cee teg seen bët. Comme bi mooy premier boo xamante ni moom am na fit taxaw exposer problème am, wax ko àdduna yëpp dégg ko. Te bu génnee problème am wax pour ñu arrêter moo tax c'est dur, métti na trop.
Est-ce que jàppoon ne aussi dafa am ay menaces ci biir loolu?
Waaw, peut-être mën na ne, peut-être mën na ne. Xam nga daa am loo xamante ni moom laa ci njëlbeen, moom yoon xëy na moom bu ci xóotalee dina trouver leneen ak leneen, surprise yu bari dina ci am loo xamante ni waaw dina jub foo ko foogeewul. Parce que boo dee xool ñaari camp yëpp ñi ngi wax, waaye selon ñun boo dégloo ñaari camp yi rek di nga xam lii réalité la wala lii du réalité. Mais
Déglu nga version Amina Badiane?
Waaw, déglu naa ci tuuti. Non, man gëwuma lu mu wax, wax dëgg Yàlla, damay wax rek te Yàlla tax. Gëwuma lu mu wax, te kee tamit du ma ne gëm naa lu mu wax à 100 %. Parce que Amina, li tax du ma wax ni gëm naa ko, parce que su fekkoon ne ñeneen ñi waxuñu laa dinaa am ay doute, mais ñëpp a wax, te ñi wax ñëpp xaw ma nax fekk na ko fi moom wala fekk ko fi, mais daal man li ñëpp wax moom laa gëm que lu kenn wax daal, waaw.
Tey boo amoon koy blâmer entre ñoom ñaar, kan lay?
Amina laay blâmer, ci moom laay blâmer, parce que xale man boo ko yoree nu mu koy war a yoree, du amu fit, du am audacieux woo journaliste yeeg ñëpp toog muy wax lu muy mu wax jëf ju ñaaw ji ñu wax nii. Même Amina su xamul ce qui se passe, moom mooy responsable bi. Même su ko defee feneen ak feneen, moom mooy responsable, parce que li ma la wax rek, am na loo xamante ni da ngay am autorisation ba pare. Nit ki bu la wóolee jox la sa doom, mais da nga ko war a teg ci ay conditions yu normal. Waru xiif, waru mar, waru gis lenn lu ko jaaxal. Donc moom dégg naa mu ne moom dafa sévère ci côté bi ak yooyu yëpp, mais su fekkee tamit bon loolu am na, bon doy na waar daal, yéeme na.
Daal gëmoo?
Non, man ma gëmaguma fi mu nekk nii moom. Pour ma gëm dëgg dëgg dëgg, nañ bàyyi ba ci kanam lu yoon di indi, lu yoon teg, ma xam ne lool la yoon teg. Mais pour ma gëm leen ñoom ñaar, ñaari parti yëpp, mënuma leen a gëmagum.
Li ñuy tëjee, Abdou Jojo, mooy est-ce que fi mu toll nii Miss Sénégal, est-ce que waratina am Sénégal?
Si, warati naa am, mais ci anam bu muy amee ak ci loxo yuñ koy teg. Il est temps ministre de la culture ah mu jël ay responsabilités, parce que dëkk boo dem bu nekk am na Miss Sénégal, te Miss Sénégal daa am lu muy représenté. Kooku ambassadrice la war a doon. Dafa am leen benn rôle boo xamante ni daf ko war a jouer, rôle bu mag fii ci Sénégal, ci xale yeeg ci ay projet am. Te boo dee xool ñoom ñëpp seen projet dañ koy jëmale ci xale yi, orphelin yeeg taalibe yeeg, xam nga. Kon ñooñu am nañ ay projet yoo xamante ni war naa mën a jëmale Sénégal kanam. Comprendre kon donc il est temps nag ministre de la culture moom mu jël ay responsabilités am, jël lii téye ko ala, mais jox ko ñoo xamante ni lii attan nañ ko te xam nañ ko te dinañ ko teg ci yoon. Mu jox.
Nga jàpp ni dañ ko war a dindi ci loxo Amina, teg ko ci yeneen i loxo?
Il suffit que wax am na rek, dañ ko war a dindi ci moom. Duñ waruñu koo bàyyi. Bu ci wax amee, wax ju ndaw amee, ay parti yi di wax te yeneen miss yëpp a ngi wax, dañ koy dindi ci moom, téye mu téye lu mu moom, jéem a xool keneen ku mu ko dénk le temps que muy lijjanti li. Bu fekkee Amina moom dëgg, mu nu ko jox mu continuer. Su fekkee nekkul ci dëgg, sanction yi nga ko war a def la, ñoom ñi yoon ñu def sanction yi, jël affaire bi jox ko keneen rek, loolu la.
Conseil bi ngay jox Fatima?
Fatima, li ma koy jox ko mooy mu muñ. Am na loo xamante ni am na ba pare, teg nga ko ci yoon te yoon dina doxal liggéeyam. Mu muñ te gëm Yàlla, parce que mën naa ne jaam bi ci sa àddina li la war a dal rek moo lay dal. Yàlla mooy teg nit nattu. Xëy na suñu borom nii la bindee woon, nii dina jaar fii, parce que nit ku nekk boo sañoon lenn lu ñaaw doo ci jaar. Maanaam Yàllaay baaxal, mooy bonal. Nit mënta bonal kenn, nit mënta baaxal kenn. Yàlla moo yor domaine boobu, suñu borom moom moo ko yor. Mu muñ te gëm Yàlla, moom ak famille am ak yooyu. Teg nañ ko ci yoon, nañ bàyyi yoon eggale liggéeyam quoi, waaw.
Jërëjëf Abdou Jojo, merci beaucoup. Ñu ngi lay sant, kàddu yi am na solo bu baax, di la sant, la gërëm bu baax a baax. DG Abdou Jojo.
Voilà, donc ñu ngi dalal nag ki nga xamante ni mooy monsieur Mamadou Seck, di président des tailleurs de la ville de Thiès. Moom tamit ñu fas yéene waxtaane ak moom ci li nga xamante ni moom mooy problème bi am. Président, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di leen delloo fay ak seeni téléspectateurs ci visite bi nga xam ne ñoo ngeen tey seet suñu ko fii ci suñu siège.
Alors président, nan nga jàngatee actuellement problème bi nga xamante ne am na diggante Amina, présidente de Miss Sénégal, ak ki nga xamante ni moom mooy Fatima?
Waaw, parce que ni ñu ko jàngatee nag, comme ni ko Sénégalais yëpp jàngatee, en tant que président des tailleurs nekk ci secteur textile et habillement. Textile et habillement nag, ku ko wax mënoo ci génnee mannequin, mënoo ci génne défilé, mënoo ci génne miss, mënoo ci génne keneen, parce que ñooñu ñoo bokk milieu bi. Donc ni ñu ko déggee nag ci réseaux sociaux yi, ci revue de presse yi, mu nekk loo xam ne lii lu doy waar la, ndax tey jii su fekkonte ne tey nit keneen moo ko wax, tey dinañ mën sax wax ni kii est-ce que dëgg la, waaye la personne même génnal boppam, waxal boppam, mu nekk loo xam ne li moom benn vie privée am, entourage am, vie de famille am, yu yëpp dafa nekk milieu boo xam ne bi milieu bu doy waar. Xam nga dañuy wax souvent, lii mooy wax souvent ñuy critiquer yenn structures yi wala yenn organisation yu mel nii, parce que bunt la ñu koy organiser di ko def, mais li nekk ci suuf wala li nekk ci biir doo ko xam. Donc loolu mooy tax société bi kenn dootu ñeme di jël sa doom sax di ko yóbbu ci ay miss wala di miss nangam, miss nangam, ndax Sénégalais yi yeewoo ci cas bi dafa nekk cas bu spécial boo xam ne bi cas bu doy waar la, bu naqaree lijjanti, bu naqaree waxee. Ndax tey vraiment daan naa dégg lu bari ci fait divers yi, mais ni ñu ko déggee ak ni mu amee ak ni ñu ko revue de presse, mu nekk actualité boo xam ne bii actualité bu doy waar. Mais nag dafa nekk ay responsabilités yu ñu cité, parce que lu mel ni bu xewee ci benn milieu, bu xew ci am réew, donc war nañu woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci domaine boobu, xam qu'est-ce qui se passe, parce que organisation bu mel noonu aussi, fu ñu leen di tudd ci dara wala ñu leen di wax ci dara ci yu mel noonu, mu nekk domaine bu sensible, defe naa ni loolu ñëpp la engagé, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk secteur bi nga xam ne, ndax li ñuy sol miss yee koy sol, li ñuy ñaw mannequin yee koy sol. Donc dootuñu ñemee sax te fii ñu nekk nii actuellement ay jigéen ñoo fi nekk. Donc loolu tamit dafa nekk responsabilité boo xam ne bi vraiment lu doy doy waar la.
Ci biir sortie bi Fatima def, boo déggee li mu wax yëpp, day mel ni dañ ko écarté. Amina aussi def benn sortie, mais sortiem bi mu def aussi, boo ko xoolee dafay mel ni lu xaw a soofantal ki nga xamante ni moom mooy Fatima. Sortie bi mu def, yow en tant que président des tailleurs nekk ci milieu bi, nan nga mën a jàngatee sortie Amina? Li mu wax, ànd nga ceeg moom wala àndul?
Waaw, pour dire vrai nag, xëy na moom version daanaka dégluwuma ko. Waaw, dégluwuma ko.
Moom li Fatima Miss bi wax yëpp, ami Fatima da moom da koo nier, dafa wax ni loolu amul. Voilà, maanaam dafa taxawal wax ni moom niñ ko waroon a jàppale, jàppale nañ ko noonu.
Bon, xam nga média, xam nga nit bu amul lu ko gënal dem ci média di wax yenn yi. Waaw, su demee ba wax, rawatina jigéen toog ci média di wax ba wax yenn yi, kon du nekk loo xam ne warul nekk sax responsabilité wu toog moom ci média di tontonte. Voilà, sa responsabilité moo war a nekk moom mu xool ay mbokkam wala mu xool entourage am, ñu toog ñu waxtaane ko. Mais bu génnee wax ëllëg, bu génnaatee wax, day nekk loo xam ne li, parce que li mu wax, lu ne fàng la, parce que du loo xam ne li presque lu ñu mën a weddi, lu ñu mën a weddi. Mais nag loolu nag dafay laaj procédure, parce que il est temps que nag yu mel nii bu amee, yoon mën ci dugal loxoom, ñu xam dëgg gi ak kenn ku ci nekk sa responsabilité lu mu doon. Ndax vraiment milieu bi dafa nekk milieu bu doy waar boo xam ne bii li nekk ci kaw rek ngay gis, mais li nekk ci biir vraiment dafa xaw a doy waar. Des fois nga daje cee koo xam ne kii presque daanaka chantage sax day am ci biir. Des fois nga daje nit mu ne man li tax tànnuñu ma lii la, wala lu tax jëluñu ma lii la. Dafa xaw a nekk affaire bu doy waar. Mais quel que soit alpha, l'organisateur yi am nañ ci responsabilité ci li xale bi wax ni moom moo am. Kon nag war nañ ci mën a def gëstu, Sénégalais yi def ci jëgnu, waaye surtout yoon aussi mën ci def liggéey boo xam ne bii bu ëllëgee Dinañ xam ne responsabilité yi ci am lii la. Waaw, mais waruñu ko bàyyi nii rek, banaale ko nii, bàyyi mu dem. Bu ëllëgee leneen dafay gën a pire, dafay gën a yor, parce que milieu boobu moom dafa nekk milieu bu doy waar quoi, vraiment.
Est-ce que d'accord nga ak Fatima, le fait que mbir mi dal ko depuis des mois, mu toog ba actuellement mu door a mën a révéler, wax ni li ko dal, problème bi mu am? Est-ce que yow d'accord nga ak silence boobu?
Bon, dafa am ñaar responsabilité. Bi ci njëkk moom ci en personne, beneen bi ci des mooy waa famem, parce que defe naa ne lu mel nii bu amee ci xale mu nekk benn milieu di jigéen, war nga mën a def ay réaction, ay waxtaan. Loolu nag wóoruma ndax am na wala déet, mais problème bi warul woon dem ba agsi fii, moom mu génn wala li ko poussé mu dem ci média di wax. Xëy na peut-être amul satisfaction ci médiation bi mu doon def, mais jàpp naa ni xëy na peut-être moom dox na ci ay tànk pour xëy na solution am, mais xëy na dem na ba xam ne solution bi mooy génn ci média bi wax pour sénégalais yépp xam. Nit nag dina def benn mbir, du jàpp ni kii dafa bon, mais la koy poussé à ce que ñu def ko mën a nekk chantage, mën a nekk leneen, mën a nekk leneen, parce que léegi vie de luxe la ñëpp di dund, ndax bu ñu la tegalee yenn charge yi ne la à prendre ou à laisser, des fois aussi moo lay dugal ci yenn yi. Mais bu ñu déggee aussi yu mel nii di am, mën nañ ko forcer nit wala ñu obligé ko mu def leneen ak leneen. Loolu aussi dafay baax. Loolu nag, tant que enquête amul ba ñu xam mbir yi fu mu féetee, def naa ne du leer, waaw, du leer.
Alors nan nga gisee kàddu bi nga xamante ni Amina wax na ko, maanaam ci biir interview am, nee na ci jëmale ko ci Fatima fii, elle est majeure et vaccinée, donc bu ëmbee moom moo ko teg boppam? Kàddu boobu noonu, en tant que jigéen toog wax ko moom.
Non, elle est majeure et vaccinée. Loolu waruñu ko wax, warul nekk sa responsabilité wala kàddoom warul demee noonu, parce que defe naa ni Miss yi buñ fiy dugg am na ay critères yu leen fiy dugal ci milieu bi. Su demee ba loolu xewee fa, su fekkonte ni ci beneen circonstance liewul dara ak ñoom li mu wax, kon donc loolu defe naa ni mënoon na cee bañ a am sax kàddu wala mu cay wax. Mais li ko dal dafa lié ak l'organisation, ak moom sa personne. Donc loolu aussi responsabilité la woon ci moom, mu bañoon a génn ci média di wax ni elle est majeure et vaccinée, parce que loolu moom defe naa ne du kàddu responsable boo xam ne bii tey jii ak fi mbir mi toll ngay taxaw di wax loolu. Loolu moom defe naa ni rëcc la, te xam naa ne bu doon waxaat tey ci média du ko waxaat. Mais daal man li ma ciy wax mooy damay wax ni lu mel ni bu amee, na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam, na procureur autosaisir ci mbir mi, leeral ko, parce que warul xaar sax ba kenn def plainte. Dañu war a convoquer leen, entendre leen, xam comment ça se passe, ni mbir mi tàmbalee ba ni mu dem ba ni mu demee, parce que lu mel nii bu ñu ko yóbboo ci penc mi, yóbbu ko ci média yi rek, war nañ ko mën a leeral bañ xam ni mbir mi fi la demee. Mais quel que soit alpha, responsabilité bi moom kenn ki am na ko, mais keneen ko aussi tamit dama ciy balaame famem. Famem waru woon seetaan ba mbir mi agsi fii tey jii ñu koy permettre ak muy jël avenir am di ko yóbbu ci média bi, te dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Est-ce que jàpp nga ne actuellement moom présidente comité Miss Sénégal Amina Badiane war nañ mën a continuer di doon présidente Miss Sénégal?
Donc man de li ma jàpp, xaw ma moo def wala deful, xaw ma laal na ci wala laalul, mais lu mel nii moom bu amee dañ ko war a leeral ba pare door a xam ndax moom am na droit pour continuer ci activité bi mu nekkoon am déet. Parce que lii, est-ce que c'est la première fois? Est-ce que c'est la deuxième fois? Est-ce que c'est la troisième fois? C'est ça la question. War nañu mën a gëstu xam lii fan la tàmbalee, lan moo ko undu, lan moo ko tax a jóg, parce que peut-être am na yeneen cas yoo xam ne peut-être mënuñu wax, mais ci mbir mi ñu leeral ko ci la ñuy xamee li xew lan la.
Waaw, mu mel ni ci kaw loolu, ginnaaw bi Fatima génnee wax, am na miss yu bari, ay anciennes miss yoo xam ne génn nañu ne ñoom it subir nañu les mêmes, ba ci am koo xamante ni sax nee na moom Bon, ki ko ëmbal ministre et tout. Donc mu mel ni que daal bay bayal bi dafa bëri ci seen biir ba nga xamante ni xale yi yàgg nañoo aussi souffrir. Est-ce que jàppoo aussi que ni chantage dafa am ci biir?
Mais chantage moom loolu lu ñu lam-laamewul la.
Mel ni chantage, menace.
Non, chantage bi ci milieu bi moom, milieu bi chantage moo ci ëpp. Waaw, chantage moo ci ëpp parce que xale yi ay xale lañu, dañuy mel ni ñu war a mel, ñu leen di préparer, di leen selloo de n'importe quoi, di leen présenter, di leen exposer ci télévision yi wala ci écran yi. Ah, am na ci ñoo xam ne ñi ñoom loolu rek la ñuy wër, parce que peut-être li nekk ci suuf wala li ko undi duñ ko wax. Mais tey jii fii ci Sénégal la, nous sommes au Sénégal. Waaw, da ngay gis benn xale defal ko ni mu war a defal, di ko jël muy ànd ak yow di liggéey, nga gëm gis fee benn waaye bu yor milliard ne ko jox ma nangam ma placé la xale bi.
Mu mel ni kon dañuy jaay xale yi si suma la.
Non, en vrai sens du mot mën naa ko tuddee jaay, parce que am na yoo xam ne buñ ko defee da nga koy dégg ci mil boo doy xool milieu yi en général, du tey nga ko mës a dégg, mais xëy na bii da cee gën a fës ba nit ki en personne génn, parce que ñeneen ñoo daan génn di wax, ñu naan dëgg la du dëgg, mais nit ki moo génn wax. Kon lii ça existe.
Ki génn wax du n'importe qui, parce que titre Miss Sénégal aussi vraiment.
Non, mais loolu mais internet bi boo fi duggee ne Miss Sénégal 2000 nangam wala Miss Sénégal, mais dañ lay génneel photo am ak image yëpp. Soo bëggee xam kan la, da nga koy xam, soxlawul ngay laaj kan la. Loolu defe naa ni nit ki bu demee bay exposé maanaam sa personne ci écran yi wala ci sénégalais yi, surtout jigéen ak valeur bi mu am, nga xam ne kon am na lu ciy louche. Waaw, liñ ciy waxaat rek mooy lu mel nii bu amee nañ ci gën a jël ay mesures, parce que bu njëkk ba ni mu daan amee ak léegi ni muy amee, defe naa ne dafa xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar quoi. Léegi dafa xaw a doy waar, moo tax it war nañ ci jël ay responsabilités yu.
Est-ce que du bu njëkk ba ni mu daan amee ak léegi ni muy amee dafa doy waar? Kon ce qui veut dire que léegi mbir mi dafa jaxasoo. Et puis gis nañ ni aussi la plupart jigéen ñi ñooy gën a payer les pots cassés. Est-ce que jotul yéen it yéen en tant que des responsables tamit ngeen xoolaat naka ngeen di waxtaane ba mbir mi tegaat ko ci yoon, ba ni mu daan mel bu njëkk mu gën a baax?
Waaw, boo dee seet dëgg dëgg la, parce que bu njëkk ba en général sax Miss Sénégal wala parti ñu ko daan def, ñii ay étudiants lañ, ah, ñii ay entreprise la ñu liggéey, ñii leneen, ñii leneen. Mais léegi parce que Sénégal moo miti miti goo xam ne gii nit ki boo ko tegalee lu musul gis rey nga ko, parce que il est obligé mu sacrifier boppam wala mu def ko, parce que day jàpp ne li muy def dara du ko ci fekk. Wala peut-être c'est pas la première fois mu gis ko, te fañ koy waxtaanee doo ko fekkee. Ñu yóbbu leen ci milieu yoo xam ne yii da ngay xëy xëy rek ñu ne tey dañuy dem nangam, créer fa ay rencontre yoo xam ne yii ay gise lay doon, nga ñëw ne ah kii neex na ma, numéro nangam nangam nangam, après ñu lijjanti ko ci suuf. Yooyu yëpp c'est des détails yoo xam ne yii dafa am Sénégal, ça existe, du lu ñu inventé, du lu ñu inventé, parce que jigéen lu ko sacrifier wala lu ko jaay dafa yomb. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne yii bon ay xale lañu, parce que Miss Sénégal wala ñiy dem ci Miss yi, def naa ne amuñu 30 ans, ñii ay 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, minimum 20 ans. Mais 20 ans xale la, da ngay gis seen tànk yi njool la, nga jàpp ni kii mag la, mais ay 20 ans xale la. Kon nag war nañu xam ci yan condition la ñu war di organiser ces genres des événements là ba mën ko teg, parce que un responsable moom vraiment déglu ma sa version, mais du génn di wax ni elle est majeure et vaccinée. Loolu moom dafa nekk kàddu yoo xam ne c'est kàddu irresponsable. Loolu moom vraiment dafa nekk loo xam ne lii lu ñu ñaawlu la, parce que quel que soit alpha ki mu dal suñu rakk lay doon wala doomu Sénégal lay doon wala sénégalaise la. Donc quel que soit alpha, kon nag dafa am yoo xam ne yi vraiment warul génn ci nitu ci kàddu gu responsable bu toll noonu, macha Allah.
Lan ngay conseiller mooy lu ñuy tëjee ki nga xamante ni mooy Fatima ak ñeneen ñi mu dal ñëpp?
Waaw, li ma leen di conseiller mooy c'est pas trop tard ñu refaire seen vie. Nañu gën a, parce que nit du dara dalay dal rek sa àdduna yàqu na. Donc du peut-être du bonam du dara, mais mën nañ ci jaare société bi aussi ñu comprendre leen, xam ne quel que soit alpha des fois aussi tamit ay jigéen lañu, seen xel matul, mën nañu nekk fautif, mais nañ leen seen famille jàppale, soulager leen ba ñu mën a dellusiwaat ci seen jàmm, mën a dundaat seen vie. Et puis sénégalais yi aussi bañ di leen ko xoolee, parce que quel que soit alpha nit dina def dara mais du mbonteem, mais des fois circonstance mooy tax Parents yi aussi tamit nañu jël ay responsabilités seen i doom, di xam li ñuy yóbbu ak li ñuy indi, parce que ku dem ci benn milieu ñëw indil la naka su dul noonu wala mu indi la loolu ak loolu, war ngaa xam kii fan la ko jëlee. Waaw, fan nga ko jëlee, parce que nit ki yenn yi moom defe naa ne lu doy waar la. Kon donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Ñun tam ñu ngi lay remercier bu baax, monsieur Seck, di la encourager aussi. Ah, macha Allah, gis nañu aussi liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def au niveau de Thiès. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey. Merci beaucoup et à très bientôt.